Dikkati naa ndaw gàmmu dëgg-dëgg bu ala daw ma ngir Benno Bokk Yaakaar. Source A moo ko xamle. Tribune yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day fi mu ne ma ngay campagnal Amadou Ba nag ca Tiwaawan. L'Observateur naan kon du Tiwaawan kese. Vox Populi naan kon Sall gannaaw Tiwaawan dem na Njaasaan, dem na Medina Baye. L'Obs naan kon te fu mu fa dem nag déey na fa wala sax mu déeyoo fa ngir ñu ñaanal Amadou Ba mu am ndam. Tribune yéene kaay naan man mooy la ma wax rek, moom président Macky Sall day ma ngay campagnal Amadou Ba nag, ma nga njëkkee campagne ga ca Tiwaawan. Waaye na xam leen rek moom mooy wisitam tàggatoo ci mu rango yërëm njiitum réew, daal di jaagar jaagar nag dem fa nga xam ni moom la ñu dippee ay foyer religieux. Yéeni kaay bi des média bi naan man daal dinay tàggatoo ca Njaasaan moom président Macky Sall. Waaye la yéeme mooy Sall demul njëgën, moom président Macky Sall demul ci Sëriñ Xaadim Loo Gaydel, moom Sall ngaari lam tooro buur géde demul seeti Cheikh Naama Aydara. Moo tax nag yéeni kaay bi des média bi sampub laaj ndax Sall nag dafa am jafe-jafe di problème daal ak këru diine yooyee. Le mandat yéeni kaay naan man en tout cas président Macky Sall ca Tiwaawan daal dinay tàggatoo ak xalif ba di sàkku it ay ñaan ca ñoom. Laas yéene kaay naan man xalif bu Tiwaawan kay dafa samp Amadou Ba, ne ko Amadou Ba bu Sall wàccee ay yéeg nekk nag président bu Sénégal. Sall naan xalif bi sant ci kàddu yi rek de, ndax man mii maa tabb Amadou Ba te maa bëgg ko jàppale. Laas naan man Serigne Mansour Sy Djamil jooy na jooy yu métti ci kanamu président Macky Sall. Waxtu woowu yéene kaay bi naan man Cheikh Mahi Niass méngoo ak jamono di woote ci liggéey, ci yar, ci yore ay projet yu rëy ngir jëmale Sénégal kanam. L'évidence yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Bougane Gueye Dany day ak gëm sa bopp ca Kaffrine ña ngay doxal bien bon. Le témoin yéene kaay naan maan Bougane tëñ-tëñal gi mu am ci yoon wi tax na mu yéex a yegg Kaffrine, terewul waa Kaffrine dañu koo xaar ba daanaka fajar. 24 heures yéene kaay naan maan rax ci doolu jox ko sëri ca lu toll ci 9756 6 ci parrain lañ ko daal di jébbal. Tribune yéene kaay naan maan daanaka 10,000 ci parrain la waa Kaffrine ne yéet jébbal Bougane Gueye Dany ni ko yóbbaaleel Ndakaaru. Moom Bougane Gueye Dany naan leen maa ngi rafetlu bu baax a baax jëf ji gëm sa bopp Kaffrine, gàcce ngaalaama yéen, amul génn ak dërëm goo xam ni joxe nañu ko fi ngir ngeen dugg ci kër yi daal di wut parrain yii, joxuñu leen génn ak dërëm it ngir ngeen toog di xaar sama jëmm ji ba ma yegg si. Lii ngeen def nii day wane ni dëgg-dëgg sama digganteeg yéen sincérité ko lal. Wane na it politique ci wàllu coppite mën naa am ci réew mi, maanaam def te Yàlla tax, waaye def akub yaakaar goo xam ne am nga ko ci nit samp ko ci moom. Réew mi ko di naan maan yaakaar a foor de, moo tax gannaaw ba président Macky Sall bàyyee primature moom lañ fa teg. Hadjibou Soumaré ne gannaaw bu bàyyee nguur man mii laa bëgg it sénégalais daal di ma fiy teg. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man ku nekk sa mbër de. Waa Parti démocratique sénégalais Karim Meïssa Wade mooy seen mbër, waaye militant yi ci boppam ñi ngi tàmbalee xaddi ci ñàkkub ñëwu Karim Meïssa Wade bi nga xam ne ñàkk na ko ñëw ngir bokk ci élection yi. Fi mu ne politique gu Sénégal ci boppam moo neex. Source a naan man moom président Macky Sall ma nga woon Tiwaawan, Aly Ngouille Ndiaye mel ni kuy topp tànkam daal di dem ca Tiwaawan. Vox Populi naan man ngir di sarax ci présidentielle bi Mame Boye Diao génne na téere, Mahammed Boun Abdallah Dionne daal di démissionné ca BICIS. Ñoom ñëpp nag fas yéene jaamaarloo ak Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan man lu ni mel day du am ca diwaanu Kaolack. Ñoom Kaolack lu toll ci 10 commune ak ñeent yu département ba dañoo jébbal kàddu gi Cheikh Ndiaye ne ko waxal. Moom Cheikh Ndiaye, inspecteur du trésor, coordonnateur bu direction générale bu comptabilité publique ak trésor, daal di dajeeg waa Kaolack ci assemblée générale. Gannaaw ba ko gaa yi nee waxal, moom Cheikh ne fi mu toll nii waa Kaolack ngembul nañ Amadou Ba, rafetlu tabb gi nga xam ni président Macky Sall tabb na ko ko, ndax loo ci manti dégg jëfi président Macky Sall mooy wéy. Plan Sénégal émergent bi nga xam ni moo war a suqali réew mi mooy daal di wéy. Dana taxit tabbug Amadou Ba gii lépp loo xam ne ñaawteef la te mu nekk ci suñu ay frontière fas yéene songu suñum réew Sénégal dee ñu kattandu ko. Ca Ndofane moom jiital Mouvement pour l'émergence et le développement xam le ni waa Benno Bokk Yaakaar ci boppam ngembul nañ Amadou Ba ca Kaolack fas yéene am ndam. Source a naan leen lu mu metti metti jàppale ni Aly Ngouille Ndiaye daal mi ngi mel ni ko xamatul président Macky Sall. Mame Boye Diao ca téeréem, Mahammed Boun Abdallah Dionne démissionné na ci BICIS fas yéene jaamaarloog président Macky Sall. Walf Quotidien naan leen fi mu ne day lu ñu metti ci réew mi, candidature yi nga xam ne sakkan nan lool nekk fi bari fi lool moo ñu ko teg, te loolee mën na jur à tout moment jafe-jafe ci réew mi. Tribune yéene kaay naan man Ousmane Sonko éliminé nañ ko ci liste électorale yi. El Assane Sall naan leen et après génnee Ousmane Sonko ci liste électorale yi dafa mën a tax nag ngeen génnee li ci xolu askan wi, ndax nag dajale naqar ak tiis yoo xam ne teg ngeen ko askan wi. Lii tax nag askan wi jël seen xol jébbal ko Ousmane Sonko. Ngeen ne tey jii Ousmane Sonko moomee rajo ngeen ko ci liste yi. La ngeen war a xam mooy taxul askan wi naw seeni jëf. Critique yéene kaay naan Ousmane Sonko day bu ngeen fexee ba nekkul buur ci réew mi, moom Sonko it mooy def buur ci réew mi rek, ndax Sonko ci boppam dafa sonkoriser électorat yi. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko moom daal dañ koy dindi ci liste bi, waaye Guy Marius Sagna ma nga positionné wu fa Yàllaahu. Vox Populi naan man LONASE am na njiit lu yees, Doura Baldé ni ki démb daal dinay weccee léngay ak Lat Diop, daal di fay rafetlu bilan bu Lat Diop. Le Point yéene kaay naan man Lat Diop day Nee na bàyyi bàyyi Lonase daal di fay bàyyi nag ca keese lu ëpp 12 milliards. L'évidence yéen kaay naan man Souleymane Ndiaye bu S2D, njiital SAPCO, moom it ma nga mobiliser waa commune bu Sédhiou, daal di fekk 26 ci ASC, daal di leen di équipé. Ne gees na jàppale ndaw yi, waaye tam politique de jeunesse bi président Macky Sall taxawee laa taxawee, fas yéene ndaw yi toog ci réew mi, gis seen bopp ci réew mi, mën a bég ci réew mi. Ci lii laay dox. Tribune yéene kaay naan man doxuk Fatou Laye Mbaye Diop, journaliste ca des médias, du lenn lu dul askan wi ci boppam daal di juboo ak presse bi. Fatou Laye Mbaye Diop ne fi mu ne diggante taskatu xibaar yeeg askan wi daal daanaka ñagas na, te ngir mu daal di deñ faaw nag journaliste yi mën a juboo ak seenu askan, day jaaree wax ca la nga xam ni moom la askan wi bëgg dégg, muy crise économique yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, jafe-jafe ci wàllu politique yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, wàllu wér-gu yaram, jafe-jafe yi ci réew mi. Taskatu xibaar yi man ni la dañoo war a dugal seen loxo bu baax a baax ni réew mi di doxee, wax askan wi la nga xam ni moom mooy réalité réew mi, ngir ñu mën a doxal jàmm ci réew yi. Faaw taskatu xibaar yi di wax askan wi lu ñu dégg, ngir ñu wax leen li ñu dégg it faaw askan wi am confiance ci ñoom, ci liñ leen di wax looloo am. Te loolee ngir mu am faaw juboo am ci seen biir. Fatou Laye Mbaye ne foofee laa bëgg a dugal sama loxo ngir tasum xibaar mën a ñoŋ, nekk loo xam ne day jëmale askan wi kanam. Yor yor yéene kaay naan leen xanaa ñu bay ci sunu waar, wax leen ni batalo Joola ba mu suuxee ak tey yàgg na. La waral suux ba ba tey kenn xamu ko, kenn xamul état bu Sénégal lan moo ci ay responsabilité am. Te moo ne day moom nguuru Sénégal daanaka responsabilité yëpp moo ko daal di ràngoo. Njabootu victime yi ñu bàyyee leen seen cëggal guy, kenn toppatoowu leen, daanaka fàtte sax lañ leen def ci réew mi. Moom batalo Joola daal di jural réew mi jafe-jafe koom yoo xam ni maar day taali 21 at moom bato bi ba tey mi ngi ci biir ndox mi, génnee ko sax doon jafe-jafe. Chamsidine Aïdara ne xel moo mënta nangu bato boo xam ne 2000 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, ci bato boo xam ne nguuru Sénégal moo ko doon gérer, ba nii kenn mënta joxoñ baaraam diw ne ko yaay responsable bi. Yéene kaay bi naan mante 21 at ci ren daanaka jikko yi nga xam ni moo taxoon bato la Joolaa suux, jikko yooyee ba tey ñu ngi koy nemmeeku ci Sénégal. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.